قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Dundu matériel gii muy dund adduna gii nii, bum nu fàbbi. Doomu aadama ñaari ko seq, muy ruux gi nekk ci sa biir ak jëmm ji nga xam ne du dara lu may ak kees ëmb ruux gi. Kees gii nii dafa am lu mu bëgg, mooy lekk ak naan ak sëy ak lu ni demee. Ruux ga ca biir nag moom leneen la bëgg lu dul loolu, moom Yàlla moom moo ko neex ak lu jege Yàlla. Boo gisee nit ñi amuñu sago ci Sëñ Tuubaa masalan, jege gi mu jege Yàlla moo tax suñu ruux yi bëgg ko. Nit ñu baax ñi jamono yépp koo ci gis da nga koy bëgg ngir Yàlla, ndax sa ruux moo koy xemmee, moo koy bëgg. Bu ñu jàng xasida yi nga xam ne ak tudd Yàlla la, gis nga da ngay booy jooy doo ko yëg, bu sa xol di yëngu doo ko yëg. Loolu lii la nga koy fàttali moom ruux gi moo la koy fàttali Yàlla. Moo tax ruux boobu bul ko fàtte. Jëmm ji dana di feebar comme ni ruux gi itam di feebare. Jëmm ji bu feebaree li mu gën a bëgg moom lay bañ. Lekk yeeg naan yeeg ceeb yeeg yii nii, boo feebaree wala nga am sibur rek doo ko bëgg a teg bët, da bu la xeeñee nga bëgg a wàcc. Ruux gi noonu, ruux gi bu feebaree Yàlla du ko neex, jataay yi da koy naqari, daanaka du fi mën a sax toog rek une minute, parce que ruux gi moo feebar, te fekk feebar bi moo tax mu bañ li mu gën a bëgg. Ruux boobu dafa am ay docteur comme ni yaram yi amee ay docteur. Docteur itam boo demee ci moom da lay xam sa jàngoro, doog laa mën a bindal, te da nga koy bàyyee sa bopp it mu doog laa mën a defal lu la faj. Ruux gi noonu la amee ay docteur yoo xam ne ñoom ñoo leen di faj, muy sëriñ su baax si nga xam ne ñëpp ñu ngi génne ci école ak da nga am clinique si Ahmadu Bamba radiyallaahu anhu mi nga xam ne moo dàq faj ci gaa yi. Sëriñ Tuuba daana wax ni nit ki buy doog a juddu, buy doog a jébbalu, dafa war a jàpp boppam ni ab liir. Liir day danaa wax ni liir xam ngeen leen lu mën a lekk lu weesu meew mi génne ci ndeyam? Ñu ne ko déedéet, xamuñ ko. Meew moom rek liir buy doog a juddu xam nga mënta lekk ceeb, mënta lekk miski, mënta lekk dara. Meew mi jóge ci biirum ndeyam moom lay mën a jëfandikoo. Mu ne leen noonu nag ab murit la lu mel, buy doog a jébbalu na yem ci ab sëriñam, lu yoonu mu ko teg moo xam ne loolu rek moo ko jariñ. Nit ki da ngay ñëw gis koo xam day jébbalu, fu mu déggaat dara ci lu baax jëfandikoo ko. Mi mel ne yow nga feebar te pharmacie boo jot jël fa garab ne da nga koy naan, bu yàggee da ngay mën ngaa dee sëñ dara, mën nga faatu, doo wér. Li lay tax a wér mooy nga yem ci benn docteur muy bindal la yenn garab nga di ko jëfandikoo ni mu la ko waxee. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne kuy doog a jébbalu day yëg ne ab liir la. Liir nag mënta lekk lenn lu may meew wala soow mi balle ci wenn ndeyam. Teg ca itam liir bi ndeyam bu amee soow ak bu ñàkkee soow day feeñ ci jëmmi liir bi. Noonu la ab sëriñ mel. Sëriñ bi nga xam ne diggam ak Yàlla ratax na, mu am ab cër fa suñu borom, bokk na cër sëriñ bi nga xam dafa widd, nga xam ne dara nekkul ci moom, kooku du la mën a nàmpal dara. Loolu Sëriñ Tuubaa daa wax. Sëriñ Tuubaa da daa teg nag ne yéen da nga xam ne seen ndey moom ku am soow la te soowam du jeex, te ku ci nàmp di nga màgg, di nga am xel te di nga am kàttan, te moom mooy sunu ndey. Loolu la bëggoon a wax foofu. Misaal mu am solo la ci lépp, ci wolof la ko sëñ bi wax. Sëñ bi dañu teg ne itam na ngeen toog kon fi seeni ndey te bu leen fi jógee ba keroog mu leen di feral. Bu leen feralee nag na ngeen moytoo mëq suuf, ndax xale li bon ci moom mooy mëq suuf. Ne xam ngeen luy mëq suufa? Ñu ne ko boo na ci dollee mu jël. Mu ne mëq suuf mooy bëgg adduna ak ñañ adduna. Adduna mooy mëq suuf, te kuy mëq suuf da ngay feebar, te kuy feebar da ngay dee. Misaal mu leer. Te xale itam bu gisee ndeyam dootu am soxla ci keneen. Loolu mooy ab taalibe. Moo tax dunduk adduna gi, adduna de si jëflanteeg moom mënta ñàkk. Faw nga liggéey, faw nga am njaboot, faw ngay lekk di naan di am soxna. Waaye yooyu du mbir mi dëgg, du mbir loolu kese, du mbir bul ko def sa objectif. Loolu ay moyen la pour mën a dund fii ci kaw suuf, mën a fee nekk jaamu Yàlla, ndax moo na fi indi, ak it xam Yàlla, ndax dund gi day jeex balaa yàgg.
Lu fi waay dund fi ne gën jàppari mënu weesu 100 at, te dund genn jëm bu wér la, te kuy dikk buy dikk la itam, te moom yëmut fenn, ay milliards yi milliards yi années yoo xam ne du jeex. Moo tax nit ki war nay farlu, surtout ab taalibe murit. Damay wax ne mooy li gën a kawe ci lislaam. Moo tax nga gis sëñ Bay Jaxate wax ne murit dëgg yombul, la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Sëñ Bay Jaxate wax ne murit dëgg day dee te deegul asal. Day dee mooy jikkoom yu bon yëpp da koy faat ci boppam, day faat ba dara lu bon du ko am. Li dee metti metti jotul ak murit. Loolu la sëñ Bay Jaxate wax, maanaam dee li metti metti moo gën a sedd ak murit. Da ca la teg itam ne gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba am ay murit te kat dug murit. Gisal waaye ngi jug di dox ci murit, jug di dox ci murit ba dundam nga far jee mu réer ak murit. Yal na Yàlla musal ci loolu. Kon murit lu am solo la, mooy li ëpp solo ci kaw suuf. Sëñ Tuubaa danoo tànnal mboolem yi Yàlla gën a bëgg, mu fexe ba mooñ ci murit yi. Bokk na ci li ma doon wax léegi Sëñ Cheikh Khady, te mooy woyof. Sëñ Cheikh Khady mooy koo xam ni kenn ku ne ci nun ñi boo demee da nga daan la jox cër boo xam ni boo gaaw a yëg sa bopp da nga jàpp ne yaa ko yaayoo, fekk ak woyofam la ci suuf ak ci séesam boobu rek nga koy fekk ci néegu ñaxam boobu, mës ta soppiku, dund ak woyof. Kenn ku ne muy wax ak yow, léeg sax mu woo la téléphone laaj la yow dama la gëj a dégg. Woyof kooku mooy secret murid yi, moom la Yàlla gën a bëgg itam ci kaw suuf. Fi mu ne loo bari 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 xam-xam baa nga bari bari jaamu Yàlla te dara ci rëy nekk ci yow, doo dugg àjjana. Yonente bi alayhi salaatu salaam wax loolu: laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min al kibr. Rëy lu mu tuuti tuuti bu nekkee sa xol doo dem àjjana. Yonente bi moo ko wax. Doo mos leeru ngëm, neexi di jaamu Yàlla du dugg sa xol. Moo tax ak woyof la nu sëñ bi ne nun waxtu ne gis nga jekk nañ ngir wàcce suuf lépp toog ci suuf, amuñu ci problème ci wàllu boobu. Dafa am kenn ci góor Yàlla yi day wax ne tilka riyadatu ya miskinu gaayatuha dullun wa maskanatun in saxa anta wali. Mooy góor Yàlla yi kër kër yi nekk nii lépp lañ bëgg a am mooy ak woyof ak bañ a yëg seen bopp. Képp ku ko Yàlla defal bul sikk ne yow wëlli yu nga foofu la wëlli wilaaya tàmbalee. Moo tax loolu mooy nun murid foofu la ñuy tàmbalee. La ci topp mooy ay teggin ak woyof. Mën naa cee jox misaal ndax man sax maa ngi wax sëñ bi ne ko sëñ si Xadi xëy na moom lañ sant, waaye dama waajaloon loo xam ne ci borom Darou la aju. Borom Darou Mouhty nga xam ne di ko sëñ Asan bi waxee, sëñ Tuubaa ci moom moo ne lam yu xaalif nii fii sigarihi wala fii kibarihi, mooy mësta wuuteeg man ci lenn, ci genn anam, ci jenn jamono, ba mu nekkee ndaw ba ni mu nekkee mag, lépp moom sëñ Tuubaa ko bokkale. Daa koppi sëñ Tuubaa, maanaam day koppi sëñ Tuubaa. Damay wax lu bari na de ab koppi la ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, waaye borom Darou Mouhty ma si waxee ab koppi la ci sëñ bi. Sëñ Tuubaa ko wax mooy lam yu xaalif nii, mooy wuute wut ak man ci lenn, mësta juyoo man ci lenn. Mbir mu ne la na ma ko digale noonu la koy defee, na ma koy defee noonu la koy defee. Xam ngeen Sëñ Tuubaa Yàlla ci bopp moo ko jox daraja ji mu amee, waaye nag koo xam Sëñ Tuubaa ci biir xasidaam yi boo ko jàng rek da nga yëg ne mësta yëg ci boppam dara. Moom Sëñ Tuubaa mooy ki gën a woyof ci jamono, ci kaw suuf, ci li Yàlla bind. Mësta toog ci kaw moom Sëñ Tuubaa, da ko jaayante woon. Mësta tëdd ci lal, ci suuf si la daa toog. Gis nga ci biir xasida yi nga wax ne inni kasulun naimun akulu, day wax ci boppam melo yoo xam ni yow mi xam Sëñ Tuubaa xam nga ne lii sori na ko. Man dama tayal, dama bari nelaw, dama bari lekk, te loolu xam nga Sëñ Tuubaa sori na ko. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ni jàkka ji sax bu wax nañ ne mosoo kenn mësta masa ànd ak moom te réew la, léppam ci kàttan la koy def ak doole ak cawarte. Buy dem ci jàkka ji ñëpp moo leen raw, comme àndal moo lay jiitu ndax gaawaay léppam ci gaaw la koy def. Bu dee wàllu nelaw moom mësta nelaw guddi. Si yëpp daal daana wax ne waxtu nelaw ginnaaw Sëñ Tuubaa lañ ko xam, waaye diir bu fi ne kenn ñemewut, ndax waxtu wu ne mën na laa woo te ñemewoo mu woo la ngay ñëw di indaale ngëmment. Bu dee lekk moom ku ne xam ne moom Sëñ Basiru daa wax ne Daana tegale di yat wi layaali wal ayaam, daana tegale ay fan lu mat xaw a jege weer te dara du dugg ci gémmiñ, lekkum kon defu ko. Loolu kon bu koy wax da koy wax ngir ak woyofam ak ñàkk gis boppam. Borom Darou Mouhty itam loolu mën nañ ne da ko cee roy roy boo xam ni bu yéemu la. Bokk na ci lu ma marqué lool ci dundu borom Darou Mouhty, dinaa koy nettali, mooy bi mu fi waaj a jóge wér di ko mujj dal, sëñ Mahmoudan doomam daa jële ci moom borom Darou Mouhty ay bayit yoo xam ne ci wér digg la ko wax moom borom Darou Mouhty, di ko waxanteeg boromam, di déyaaleeg boromam, di wax naan: ayaa rahmaanu yaa allahu ayaa man jalla naxshaahu fakun awni ala daa il bara jismi wa adnaahu. Yaa rahmaan mooy yow yàlla mi nga xam ne yow ñëpp yërmande, yow allah, yow mi nga xam ne yow rek laa ragal, maa ngi ñaan nga dimbale ma ci wéradi gii nga xam ne moo dugg sama jëmm ji di ko yat di max ci biir jëmm ji. Daja rek ne ilaahi laa tuaaxidna bi dambin qad janaynaahu, bàkkaar yi ma def bul ma ko jàppe mukk, bu fekkee bàkkaar yee tax nga teg ma lii, maa ngi ñaan nga teggi ko ngir yàlla, ngir sa jëmm. Ubaydan daa jawan warham lahu faghfir xataayaahu, sa njaam laa su bari njàqare ak mbir, bari loolu ay bàkkaar, waaye maa ngi ñaan nga jéggal ma ko. Kathiran yastaki xuuban ilayka asma shikaayahu, yàgg naa laa jàmbat sama bàkkaar yi ba ma dem Cerno ba léegi maa ngi lay jàmbat bàkkaar yi, bëgg nga jéggal ma ko. Li maa qad xusda min fadl. Te borom Darou Mouhty moom la Sëñ Tuubaa wax ne ko yow yàlla gërëm na la ngërëm goo xam ni mer dootu ci topp ba ilaa yawmi diin. Borom Darou Mouhty ko ne xam na ko, moom Sëñ Tuubaa moo ko bind lettre boo xam ne mbindum Sëñ Tuubaa la ba léegi. Sëñ Tuubaa wax ko ne ko ngërëm yàlla ci moo la gërëm ngërëm loo xam ne mer dootu ci topp ba ilaa yawmi diin, te itam man dama la koy jot li rek ngërëm li, waaye yàlla ci moo la ko gërëm. Dundam gépp ci lu baax la ko def. Kenn moom mooy koo xam ne mësta mooy yàlla, moom borom Darou Mouhty ci dundam mës dund na 80 at te mësula tiim lu may ñaari yoon, te bu ci ne bi mu amee ndox fayaat na ko. Mësula jullee ci lu may biir jàkk te mooy jiite, te mësula juum, mësula jamaj, mësula gàkk. Moo lay jiite sax naafila ci koor gi, alxuraan lay naafila, mu loolu loolu dunde. Kon lii bu koy wax ne day gis ne moom yëgul dara ci boppam foofu. Loolu moom moo di murit woyof googu. Loolu sëñ Cheikh Khady ma ne da ko donne wala da ko jàng rek ci borom Darou Mouhty, waaye mooy li sañci yoon wi, waaye nag mooy mandargam seenu kawe itam. Foo gis nit bu woyofee rek booy ba nga moytu ko te xam ne am na cër, ndax waaye ci moom doy na cër.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.